Yéen ñi bëgg a seetaan combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh le 19 juin ci Arène nationale, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk Sénégal, am ngeen deux choix pour jënd seen ay code. Mën nga ko jëndee par Orange Money wala sax ngeen jëndee par Wave. Da ngay dem ci sa navigateur wala ci sa Google Chrome, nga bind www.senaffiche.com, nga daal di accéder ci page yu seen affiche.com, nga daal di cliquer ci combat Franc ak Sokh. Boo ko cliquer wee, di nga gis option d'achat yi pour yéen nekk Sénégal. Bu fekkee ni par Wave nga bëgg a jëndee, da ngay cliquer Wave. Boo ko cliquer wee, automatiquement daf lay yóbbu ci benn page bu lay wax ni nga bind sa numéro de téléphone, après nga confirmer waat numéro de téléphone, après nga valider. Boo valider wee, automatiquement dina la indiwaat ci application Wave bi ngir nga daal di confirmer sa achat. Ci saa si Wave dina jël ci yow 2000 francs ba noppi daal di lay yóbbu nag ci combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh. Wala bu fekkee ne da nga bëgg a jënd ak sa Orange Money, mën nga bës bouton USSD mu composé la directement #144# ak yeneen chiffres yi ci topp yëpp, nga daal di confirmer ak sa code secret, sa paiement daal di jàll. Ci saa si seen affiche dina la yónnee benn message buy ànd ak benn lien. Lien boobu nag moo la yóbbu directement ci page combat Franc ak Sokh. Wala sax nga jaar fi nga daan jaar, def #144#5 étoile 346 360 étoile 2000 francs dièse, nga daal di bës appel. Ci saa si nga jot benn message de validation buy confirmer sa paiement bu ànd ak lien wu combat bi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo xam ne rek muy Issa Pouye, borom caaro yi, ah doomu ndey Cobra. Ñu ñëw fii si sa fekk ko fi, fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek ci làmb, actualité làmb. Actualité làmb nag, ku ne xam ne ne suba la Franc war a jàkkaarloo ak Sokh, mu nekk ñaari rakkam. Dimanche bi ci topp, Ada Fass ak Coly Faye numéro 2, mu war a indi Coly Faye numéro 2, mu war a jàmmaarloo ak Ada Fass. Loolu mooy actualité yi nga xamante ne sax bi moom moo gën a fës ci làmb. Ñu fas yéene la waxtaan ak yow loolu rek, wax wala boog fas yéene waxtaan ak yow ci loolu noonu. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Mbër, ci loo ne?
Ginnaaw sant Yàlla, jërëjëf sa salaam, maa ngi nuyu sama ñaar waajur, dina ñaanal fan tëdd, Yàlla na gënal, Yàlla na yàlla àjjana, di ko ñaanal génn àdduna yëpp, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, parce que jàmm rek moom solo. Réew mi ni doxee temps yi nii wax ma dara. Ku ne war ngaa xool ni réew mi suñu réew ñu ñëpp ko yàq sa bopp nga yàqal tàkkee arrangé wu kenn. Kon damaa yàpp ne yéege si gaal yi dem, nga ñaan Yàlla gaal gi mucc moo gën, gaal gi muccul du la arrangé. Kon jàmm lu jàmm jàmm gën. Nekk ci dëkk li wax naan na réew mi tàkk, na réew mi tàkk rek. Yaa ngi dégg, na tàkk, na tàkk, te si tàkkee dina lakkaal ba lakkaal sax ku war a lakk. Kon àdduna jàmm moo am solo. Waaw, di nuyu tamit promoteur fi nekk, Assane Ndiaye, kii sax Fallou Ndiaye ak Pa Abdou Fall, di nuyu promoteur yëpp, di nuyu sama gaay yëpp, ay gaay yu baax. Yaa ngi dégg, di nuyu sama grand xaanim, di nuyu àdduna bépp, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Di la nuyu tamit yow ngay daanoon ñëpp ràññee, Yàlla na Yàlla la fa cat. Di nuyu tam sama doomu day Cobra, nga nu koy waxee rek. Di nuyu sama gaayen Baara Alaaji, sama rakk Bàcc, sama grand Amar Sène Bàcc, Pape Sène Njuga ak Sira, ñi may jàppale ñëpp daal maa leen siyaare, waaw.
Dégg naa ne la loolu am na solo. Léegi ñu jëm ci benn combat suba mu war a dox ci diggante Franc ak Sokh. Xam nga ñaari mbër yi, miin nga seen bëre, lan nga ma mën a wax ci boobu combat?
Waaw, combat boobu moom combat boo xam ne la suñ jàppante làmb jeex, incha Allah.
Lan moo tax nga ne suñu jàppante làmb ji jeex?
Parce que Sokh bërëkat la, Sokh bërëkat la quoi, dafa naa bërëkat la. Te ñaa ñu bëri, ñaa ñu mën a bëri, suñu jàppante làmb day gaaw quoi, parce que kenn dafa nekk di xaar sa morom liggéey nga liggéey ko, ndax ku ne bëgg a liggéey sa kaw morom, loolu mooy war a bëre bi gaaw. Ñu ne bërekat noonu, ku ne la nga xaar ngay def bëre am, incha Allah, waaw.
Gis nga ci ñoom ay vrai ni ay vrai technicien lañ, vrai vrai.
Waaw, lu wanegul, waaw, bëre bu nekk ngay gis.
Buñ jàppantee ba arbitre sifflé, ku njëkk a jàpp ndax dina ëpp chance ki jàpp ko?
Non, xam nga kan comme bàyyi affaire doo si mën a wax quoi, du yoon.
Waaw, technicien la ñuy laaj en tant que technicien.
Naa ni arbitre soufflé, France comme lay jëm, waaw. Kee nag Sokh mu bërgal la nante nga ñës ko, yaa xam noo koy recevoir, waaw.
Soo andi woon Sokh, loo koy bëri loo ak Franc?
Mu koy bëri loo boole ñaar yëpp, xam nga laa contre man indi mbër nanka féete xeex bi rek. Mbër kii bëre te mënoo bëre, yaakaar xeex ba nga bàyyi làmb. Kon mbër boole ñaar bu nekk si yow, waaw.
Boo ko indi woon da nga koy xeex loolu, da nga koy bëre?
Ñaari lay boole.
Xeex ba pare bëre wala bëre ba jàpp ba pare soog a xeex?
Xeexal bëreel doo cee bunta demal doo tuusee nit ki moo nit ñi c'est que maanaam kii fu mu daan Franc il faut mu tuuse ko, waaw.
Pour mu daan Franc.
Il faut mu tuuse ko, il faut mu tuuse ko bu baax soo ko ama daan ko tuuse ko mun kaa daan. Franc ànd ak xelam rek.
Franc bu àndee xelam tànk.
Non.
Tànk toujours ko du ko daan.
Waaw, am fa sens quoi, ndax Franc dafa mbapat quoi. Waaw, te combat bi tam combat kiwal tijaan bi. Combat jënd la. Combat jënd njuuma la nga naan combat ñuuma. Waaw, xeex doo ci jël ba. Waaw.
Combat bu garaaw la.
Bu neex. Waaw. Waaw, maa ngi sama waay tam qualifié tamit. Ke ñaan Yàlla may ka ndam.
Non, taxawal ah combat bi nga dugg Kéwal Tidiane Faye. Kéwal Tidiane Faye.
Lamb jënd la. Lamb yi nii lay demee xandaalu. Noonu lay jeexee, jàpp moo ñaaw lay jeexee kat suñu borom.
Ah, wañaaro dafa favori kii la woon Tidiane.
Si noonu lay jeexee incha Allah. Que le meilleur gagne nag. Waaw. Waaw.
Yaakaaroo moom xeex parce que Kéwal nag parfois mu ubbi xeex xeex bu méttee méttee méttee.
Tijaan daa ki daa kaa xeex.
Kan?
Tijaan daa kaa xeex.
Tidiane.
Xeex rek lay def.
Mais Coly mii kii nu mu tuddati? Kéwal mii digganteem ak Coly Faye da nga ko fàtte xeex bu méttee bi ci Iba Mar.
Waaw, xam nga xeex ñaar kay def, da fekk mu neex la rek kenn ki da fekk mu neex kenn ki, mais dafa mu def te xeex moo ta bëri. Ñoom li ñuy gën a ki nga ragal mais ay bërkat nan ñoom li ñu gën a bëgg mooy ñëw bëre ak yow, xeex ak yow tuuti tuuti ñëw daan la. Waaw, xam nga ay bërkat nan loolu mooy seen problème. Ñu la tuuti tuuti daan la bëre moo leen dàqal ñu tuuti la nga daanu. Waaw, ku nekk sa sowa quoi. Waaw.
Ada Fass Coly Faye 2, Coly Faye 2 yaa ko war a andi mu nar a bëre ak njuuma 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 lay bëreel. Gis nga ren bi mu nekk troisième combat am, def na deux combats, deux victoires, daan na Jokkel, daan Tapha Mbeur. Noonu nar a indee Coly Faye?
Nu ñu koy indee mooy ginnaaw Yàlla ñaan ko Yàlla may ko ndam rek. Coly Faye am ko mën a daan. Coly Faye ku du Ada Fass sax Coly Faye nga mën. Te ba làmba ja nga xool incha Allah. Ba làmba ja li nga ne waxoon naa la ko. Coly dina ko daan jël bu rëy incha Allah rabbi. Di ñaan tam Reug Reug Yàlla may ko ndam tamit.
Non, yow waxu far ngay wax wala li nga gëm li ngay wax?
Waaw, li ma nga gëm, gis na entraîné, gis na booy bi liggéey. Yaa ngi dégg li liggéey xam nañ ko ñun. Ñaan tam ama dem tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw. Waaw.
Reug Reug da nga koo ñaanal noonu, am na bis de moom it.
Waaw, mi ngi entraîné li war a def, mi war a def, mais am na loo xam su borom moo fi ne. Soo entraîné daf li nga war a def lépp, préparé ànd ak seen mbokk nga ñaan Yàlla, Yàlla may ndam.
Feebar yëpp dañ fa nekk mu tànn Siteu de.
Waaw, dama la si waay faj si da nga koy faj, si da nga koy faj, da nga koy faj si bi da nga koy faj.
Reug Reug gëm nga ne mën na faj Siteu?
Ku dul moom mën nga faj. Reug di champion. Waaw, yow rek am ku mën daan.
Ah, dafa garaaw.
Dama la di deux point 100 kilos wala moins 100 kilos am ko war nga ma daan ku ne. Ku ne góor anu fay toll ku ne mën kaa daan. Waaw.
Mais saa du ñuy wax ñebe.
Waaw, ça champion la, wax dëgg Yàlla champion la, moo tax rek di bëre rek moom champion la, mais dañuy ñaan Yàlla rek may Yàlla may ko ndam bu baax incha Allah rabbi. Waaw.
Am nga yaakaar Reug Reug mën na daan?
Yàlla may ko ndam, am naa yaakaar bu baax. Waaw.
Ma dem gabar si.
Ñaan ama dem Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy.
Yow ak kan?
Man moom maa ngi xaar sama gars yi neen damay tëgg.
Ku bëgg?
Non, nan bàyyi fekk comme bàyyi jàll ñu xool quoi si kanam tuuti.
Da ngay may booy chance wala say morom?
Ku ñëw baax na, man daal ku ma laa boole mu gën ci man pare naa. Man daal maa ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla jox lu gën ci man daal la ñaan Yàlla. Ndax Yàlla moo xam lu gën, kon Yàlla ma Yàlla jox lu gën ci man.
Mais am na loo bëgg?
Bien sûr. Zarko sama sañoon jox ma ko. Zarko. Mais Zarko ragal la soom man.
Non, Zarko kay du ragal.
Waaye yéen c'est que yéen.
Wala ñun dañoo yomb nax.
C'est que man Sénégal ah ndeysaan Sénégal soo reewee da nga am fit, soo yoroo da ngaa ragal. Sénégal ak ñoo yomb ndax Sénégal ñoo yomb ndax Sénégal xam naa xam la soob man xulli ba yuuxu fi ñu ne on fi waa ngi nii soo leen tekk nag ñu ni ki daa ragal ndeysaan. Bu rëgg fee dëgg du yëngutu fit nekk su lay wax ñu koy appliqué.
Kon na Zarko ñëw.
Du ma jël ñëwoo ma. Billaahi wallaahi man mi rek man foo xam ne ko dugg du ma jël. Ci kaw loolu bët quoi, Yàlla baax na. Waaw. Loolu ma maa ngi amee sens. Dama def lamb dafa ko cer la dafa ko asaka sax. Maa ngi su ñëwee ma may ko sens, mais xam naa ne buggu sens boobu parce que day may tëdd. Waaw.
Mais bëgg naa ci yow.
Fii la paix ay kenn du yow si réew mi. Ama jàmm bu baax. Jaajëf.
Ngir mën a seetaan combat bi war a am le 19 juin ci Arène nationale ci diggante Franc ak Sokh te nekk ci diaspora bi, gànnaayool sa carte bancaire wala sa carte Paypal, nga ubbi sa navigateur wala sa Google Chrome, nga def www.senaffiche.com, nga bës ci événement Franc ak Sokh. Boo ko bësee, di nga gis événement bi, nga daal di bës nag ci connexion par carte bancaire, mooy bu jaune boobu, nga daal di bës achat ou connexion, nga topp tegtal yi ñu lay wan. Bu fekkee ni mës ngaa am compte ci seen affiche.com, da ngay dugal sa mail ak sa mot de passe, wa ilaa nga bës ci inscription boobu. Après nga bind sa mail, daal di confirmer waat mail bi, bind sa tur ak sa sant. Léegi nag da ngay créer sa mot de passe, daal di confirmer waat mot de passe bi nga créer. Léegi nag case boobu ñu bind « J'accepte les conditions », ngay bës ba noppi daal di bës ci bouton s'inscrire. Léegi nag mën ngaa fay ak sa carte crédit wala sa Paypal. Da ngay dugal sa tur ak sa sant bi nekk ci carte bi, nga daal di dugal numéro carte bi, dugal mois ak année d'expiration bi nekk ci carte bi. Bul fàtte CVC bi nekk ci ginnaaw carte bi, mooy trois chiffres yooyu. Boo paree nga daal di bës payer. Ci saa si di nga jot mail buy confirmer sa paiement. Léegi nag saa boo ñëwatee ci seen affiche.com, sa mail ak sa mot de passe rek ngay dugal, soxlootoo benn yoon code.